Impact bi nga xamante ne peut-être ñoom ñu ngi koy def ci napp gi, peut-être du impacter négativement lu bari ci dëkk yi nga xamante ne ñoom moom lañ ko sekkal.
Nappkat yi ñetti problème rek la ñu am, ku ko rek la ñu déggoo ak yow.
Muy lan?
Accord de pêche yi, licence de pêche ak problème mu moteuru gaal yi.
Accord de pêche yi moom ñee renouvelé wuñu ko. Aj nañ ko.
Ajandi nañ ko ba jëmmi jamono. Ñetti problème la nappkat bi am: accord de pêche, licence de pêche ak seen moteur gaal yi nga xamante ni si nguur gi fi jógee da ko subventionné woon. 1 million la doon jar, ñu leen indi leen 300 000, ñu jox leen ko, indi 300 000 di nga mën a am moteuru gaal. Ñoom ñëpp ñu commencé woon ci gis seen bopp. Daam bi jiitee napp gi.
Docteur Fatou Diouf.
Waaw, mën naa am yow rek yaa ko xam. Boo defoon micro trottoir ci mbedd mi, kenn xam ko. Xam nga nguur gi kenn ci nit ñi xam gouvernement bi, premier ministre bi wax, ministre de la justice. Te xam nga tax ñoo xam ministre de la justice tëje mu bari mi. Bu ko weesoo, ministre de l'intérieur bi dégg pire ak kan ak DG yi toog ci Facebook yi.
Ah, yow xamoo ma boobu.
Ak xaaral, ak DG yi toog ci Facebook yi.
Yow man rek.
Xaritam la nag.
Ah, bàyyi ko rek.
Ak D non, kooku sama xarit la. Ak DG yi toog
ci avant lañ ko xam bi ñu koy présenté.
Waaw.
Sénégal
bi ñu koy def Messi.
Buuba moom xaw ma ku ko xamul de, waaye ñëpp xam nañ ko.
Moom bi ñu koy def Messi, xoolal Fatima daal si contact ci moom boobu pour ma fàtte ko rek, mu gaaw indi ko. Moom bi ñu koy def Messi la ko Sénégal gépp xam. Moom doonatul ko ñuy présenté parce que moom mooy ministre bi yor téléphone am di daw, dugg ci tool di daw nii di live boppam.
Ay toolu jàmbur surtout.
Te ay toolu jàmbur lay dugg. Fekk na benn paa naan ko 10 nag nga yor, jaayal ñaar yi. Boo jaayee ñaar yi Nga mën a jënd suuf.
bi nga defee ko fii.
Après ma romb paa bi, ma ne ko bés boo jaayee say nag ngir waxi Mahbouba.
Say doom dinañ la
Daaw la fa gëjoon, ba mu ko jaay loolu rek la fa gëj, paa bi téye nagam. Ma romb góor gi, ma dem ba ca dëkk ba ne góor gi bis boo jaayee say nag ngir waxi waa ji di nga ñee ku tëdd ci armeel yi. Góor gi ne waaye kii ba mu waxee dem laa fàttali lim doon buum sax du ma ko jaay.
Te mu ne la nag Te mu ne la le Sénégal consomme 240 000 tonnes de lait. Si on multiplie xaw ma nangam 200 000 tonnes, ça fait xaw ma 400 000 tonnes, les 400 000 tonnes, ça fait 1 milliard de nangam. C'est-à-dire non, c'est vrai. C'est-à-dire loolu jaru ko.
Alassane baykat la. Alassane loo koy wax ci Mabouba xam na ko. Baykat la.
Non.
Parce que yooyu la ñuy dund. Ministre bi yor wàllu napp gi tim, nu mu mën a mel Mabouba ko tane, nu Mabouba mën a mel moo tane ministre bi yor napp gi. Wax dëgg Yàlla. Parce que bu demee ba yaboy tas, Mabouba Diagne Moo tane.
moo tane.
Bu demee ba
Yow de ko classé gannaaw Mabouba moom.
Ah, bu demee Alassane, bu demee ba yaboy tas, xam nga yaboy tas ñett yi lu mu doon jar 100 francs.
Léegi 500.
Fatima da ngay dem ci marché bi.
500.
Déedéet, xamatoo prix bi kon gëj nga koo xam. Yaboy tas laa la wax.
Tas.
Mooy yaboy bi gën a bon ci marché bi.
Yaboy tas.
Yaboy tas moom la ñuy tëmbal. Ñett yi doon jar 100 francs, boo mul 1000 francs léegi doo ko ramassé. Te Ousmane Sonko jamono yi muy campagne nappkat yi naan leen da ngeen dem ba indi fi jën du ngeen gis ku leen ñaata ba da ngeen koy maye. Xam nga boobu ci lan la nappkat yi nekkoon? Nappkat yi ñu ngi woon ci voie de développement. Boobu seen ñetti problème yëpp, ministre de la pêche bi fi nekkoon Alioune Ndoye liggéey na ci ak Macky Sall ba jour boobu ay gilet lañ leen doon servir, teg ci doon leen jox ay machine pour seen gaal yi, muy seen moteur yi. Nga xam ne état bi daf ko subventionné, da ngay ñëw joxe benn 300 000, ñu jox la moteuru gaal buy jar 1 million, nga dem liggéey. Boole kook dañoo utal loon limite waa bitim réew fi ñuy yem, utal leen heure bi ñuy napp. Demoon nañ ba bokkuñu ak Sénégalais heure napp. Ousmane xëy ñëw moom ne campagne leen na leen man bu ngeen ma joxee lii leen Macky Sall defal lépp, dinaa leen defal lu gën a gaaw. Muy lan? Di ngeen napp ñëw, du ngeen am ku ngeen jaay seeni jën, ndax lépp lu jëm ci wàllum géej gi moom daanaka kenn dootu ci napp ku dul yéen. Loolu leen dig, ñu tàcc yuuxaloo. Mooy li dal gone yi nekk université, ñu naan ay ña ngay mars ak ngir bourse. Ma ne leen nañu xeex, bu leen kenn jox dara, parce que ñoo taaloon bérébu kàggu jàngukaay bi gën a mag. Ñun leen lu tax taaluñu ko ngir dañoo ñàkk bourse, taaluñu ko ngir dañoo am lekk gu baaxul, taaluñu ko ngir dañoo xiif. Dañ koo taal. Ñu leen lu tax? Ñu ne politique. Projet bi Ousmane Sonko, projet bi dikk ñuy laajaat bourse. Bu leen kenn jox. Police taxaw leen seeni bët, mu yore liif, buñ sànnee xeer ngeen jàpp leen, yitti leen ba ñu nooy, parce que dañoo yarawul. Beneen bi ci des, li ku ci nekk war a xam ci ñun mooy mënoo woo projet nag ba mu ñëw te doo ko consommer. Alassane, ku wal mburu tuddub dëkk, ku wal mburu tuddub dëkk, boo wooyee projet ba mu ñëw da nga koy assumer, nga consommer ko. Projet bi lan la? Bokkoon na ci nappkat bi dootul gis jën. Dañoo jaay géej gi, loolu la ñu gëmloo woon. Mais géej gi ku ko jaay, koo koy jaay? Kan ngay jaay géej gi? Kan?
Ngeen ñu dañoo jaay géej gi ba mënu leen cee napp. Te booba nappkat yi, chef de l'État bi fi nekkoon muy président Macky Sall mi ngi àndoon ak ministre bi di xool naka lay def ba seenu dundin gën a ñoŋ, di xool naka lay def ba seen kaaraange gën a ñoŋ, di xool naka lay def ba seen nappin gën a yomb. Nga ñëw yow naxaat leen ci ne bu ngeen ma joxee far di ngeen indi jën, bu ngeen gis ku ngeen ko jaay. Far Yàlla kër picc lakk lakkaale kër pitax a wolof. Xam nga nu mu demee? Xale yi gëmul loolu ñooy dem ci géej gi, duñ indi jën lañ ama ko néew, ñu ñëw yabooy tas bi daan jar 100 francs taw Macky ak Ablaye Wade, ñu yóbbu ko ci marché bi di ko jaayee 750, ki ko jënd di ko jaayee 1000 francs. Jigéen ñi mënatuñ cee jot. Léegi mën nañ laa tegal ceebu jën, ngay wër jën yi, keccax bu nooy lañ la tegal, gisoo jën, tuddee ko ceebu jën. Jigéen ñi léegi doon nañuy dóoree seen borom kër yi parce que dépasse yi mënatul jënd jën. Li ko waral mooy géej gi nappkat yi amatuñ fa jën yi yegg, mënatuñ faa àgg, amuñu matuwaay bu ñu fa yeggee. Ñu ci bari ñu nga xam ne amoon nañ yaakaar ci subvention yi, ñenn ñi nga xam ne tey demoon nañ ba jotu ñoo jot seen machine bi mu yegsee ba ni kët na jonn, sens bañ amoon ci Macky Sall mënatuñ ko am ci ñii, ndax ñi amuñu xaalis buñ continuer projet bi. Léegi yow nga taxaw doo ko assumer. Nappkat yi ku ne génn di wax, nappkat yi li dal waa université moo leen di dal, li dal jàngalekat yi moo leen di dal, li dal presse bi moo leen di dal, li dal privé bi, secteur BTP bi moo leen di dal. Muy lan? Dugg ci projet naan projet bi, projet bi ba ca biir xamoo lu ne ci projet bi, nga fal waa projet bi, waa projet bi taxaw di la xool. Bis bu ñu xëyee naan diw ak diw xuloo nañ, 23 heures daañu daje.
Ci jafe-jafe yooyu sax gis nañ ni ñenn ci, maa ngi koy wax léegi Alassane Balde, am na ñoo xamante ne ñu baree bari dem nañ chômage actuellement ci ñoom ñi nekkee ci napp gi, ndax yéexte bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci jot ci ay licence de pêche.
Waaw, mais dem semeur doonatul information ci réew mi. Diw dem na semeur, nekkatul information. Toog ba yàgg ñu ne ah, ñeekat seen liggéey bi léegi arrêté nañ ko. Lu tax? Amatuñ salaire, mënatuñoo dem. Loolu nekkatul information. Loolu bu njëkk crime la woon, waaye fi mu toll nii moom sénégalais bu ci nekk miin nga ko. Fatima, ki ñàkk liggéey, ki nekk ci bërëbu liggéeyukaayam di dem ak a ñëw moo ko gën a jaaxle, parce que mi ngi ci bërëbu liggéeyukaayam, mais xam na ni nekkinam par rapport ak ni mu waroon nekkee. Saa bu xëyee li koy tiital mooy mbaa man du ma bokk ci ñuy xëy bis toog. Dem semeur ci réew mi nekkatu fi dara, mook dem géej tànk ndox fi yam, parce que kii xëy di liggéey sax ab semeur la. Yaa ngi xëy di liggéey, mënoo dara de. Semeur loolu dong la, mooy ki mënul, ki mënta def dara parce que amul xëy. Yow yaa ngi xëy di liggéey, dem ak ñëw, mais mënoo dara, mun amoo dara.
Très bien.
Yow da nga bañ a toog ci kër gi, da ngay xëy dem wàcc ñëw. Booy xëy di dem loxo ngay demee, boo ñëwee loxoy kase ngay ñëwee. Nappkat bi nekkoon ci géej gi, waaw, imagine toi comme nappkat bi mooy jógee ci jéeri gi dem ci géej gi, dem ba nekk semeur. Napp nga xam ne bokk na ci secteur yi gën a neex a réglé. Napp mooy secteur bi gën a neex a réglé ci réew mi, te la fay génnee ci koom kenn mënu la wax nu mu toll, parce que koom mu law la, day law ba ci kër gi. Parce que Sénégal am nañ aada boo xam ni ku xëyut, ku bëccëgut laal jën, bu guddee nga laal ko, parce que kecca xeetu jën la, géej gi, Tamba Jeng, yooyu yëpp ci géej gi la dëkk. Waa léegi bu demee ba secteur boobu état bi mënu ko régler, dem ba dañuy laaj turu ministère bi, ki ko yor nan la tudd, ñun ñëpp ñu koy wër, nga xam ne xamuñu ko, parce que lan, fa mu toog rek la toog di xool nit ñi. Daa xam ni ñuy liggéey. Bu sa patron liggéey, nooy liggéey, fu mu liggéey jëm, ku ko kay ko wax dara tooñ ko. Li dal Mabouba Diagne moo ko dal, moom daa tiktokul, daa waroon dem TikTok di TikTok boppam, ñu naan ma ngay daw, ma ngay wanewu, muy envoyé ay photo 8 heures ba 5 heures du mois, ba 5 heures du matin. Waaye su ko defee waa napp gi dem RTS boole ko, parce que Mabouba bi mu ko defee pay dañoo dem RTS na Jomaay dimbali leen ñu ci Mabouba, ñun liggéeyul ci ñun ba pare boole ko di ñu sànni photom 8 heures ba 5 heures du matin. Réew mi nag ku fi xaar état bi mu defal la lu toll ne tarfatal ay ni, yow da nga war a seetaat sa bopp. Xam nga réew mi fu ñu war a toll ñun ñëpp mooy ñu ànd woorandoo, ñaan Yàlla 2019 ñu am ndogu jéem a dog.
2019.
2029 ñu am ndogu jéem a dog. Mais fii ak 2029 ku fi xaar secteur bu dox, naxoo waa secteur ba, sa bopp ngay nax.
Nag Modou nag li mu bëgg a def loolu
Ñu ànd ak koor gi rek mu doon koor, koor ci kaw koor, nañu ànd woor rek.
Modou te ñoo dundee yaakaar nag, yow tamit nag Modou.
Waaw.
Waaye ñu dundee yaakaar rek.
Ku ne am nga droit bi.
Ah waaw,
xam nga dañuy jaam koo xam ne am na droit.
Am lu ci coppeeku yi tamit.
Xam nga nu mel. Day am koo xam ne am na droit dundee yaakaar, waaye am na koo xam ne leer na ko ne bu dundee yaakaar, yaakaar mën na tas. Moom day obligé bañ a dundee yaakaar. Muy sama classe gi, man dundee ma benn yaakaar, man na leer. Man luy ñëw daf may bett leen donc moom du bett ñu nekk fi ba jóge fi teguñu dara, loolu du ma bett. Waaye lu ñu def ñii, bu ñu sampee robinet place de l'Obélisque, bu ñu fa samul robinet, man danaa dem Ca inauguré ba, parce que daf may bett. Man dama ni ñii dañ fi nekk ba jóge fi duñu samp robinet, parce que loolu laa gëm.
Président, ci mbiru napp gi.
Napp gi, waaw. Xam nga napp gi secteur la boo xam ne bu am solo. Soo xoolee lii ñu dippee immigration clandestine, ci napp bi la jógee. Parce que quand même beaucoup de familles au Sénégal.